أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alquran jàngal na ma, alquran jàngal na ma, alquran xamal na ma maiyatullahi taala li xalqihi, ne sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu ku ànd ak jaamam yi la. Loolu dina ci doy rekk Ibrahima alayhi salaam nettali istuwaaram. Ku ko jàng, déglu ko, settantal ko, di nga xam ne Yàlla dina ànd ak ay jaamam. Ixwatal aqida, mbokk yi ci pas-pas, képp koo xam ne jàng nga istuwaaru yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, di nga gis bu baax a baax a baax a baax àndug Yàlla ak ay jaamam. Maiyatu nasri wa tamkiin, maiyatul amaan wa salaam an nafsi. Ku jàng histoire Ibrahima di nga gis ànd goo xam ne Yàlla ànd na ko ak ndimbalam, ànd goo xam ne Yàlla ànd na ko ak dalam, ànd goo xam ne Yàlla ànd na ak moom ak kóoluteem ak jàmm ci boppam. Ibrahima alayhi salaam kaana yuwaajihu ahlul kufr ala ixtilaafi muqtaqatatihim. Ibrahima alayhi salaam dafa jànkonte, dafa dundandoo ak yéeféer yi, dundandoog bokkaalekat yi. Mbooleem ñi nga xam ne Ibrahima wuute na ak ñoom pas-pas, Ibrahima dundandoo na ak ñoom. Ñi ay yéeféer lañ, ñi ay bokkaalekat lañ, ñii dañuy jaamu xërëm, ñi ay animiste lañ, ñi gëmuñu dara. Ñi Ibrahima ñooñu la jànkoonteloon ci jamonoom. Moom Ibrahim yuwaajihu abadatal asnaam, jànkonte na ak jaamukatu xërëm yi, wal awsaan, wa yuwaajihu abadatal kawaakib, jaamu na ak jànkonte na ak ñi doon jaamu xërëm ak ñi doon jaamu biddiiw yi, wan nujuum wa kullu fiqa. Bi mu jànkonteeg ñi nga xam ne dañuy jaamu jant, ñii di jaamu weer, ñii di jaamu biddéew, ñii di jaamu xërëm, waaye Ibrahima dafa am kóolute wa yaqiin, mu am yëg-yëg gu wér ne moom moo ngi ànd ak Yàlla rabbil aalamiina, borom mbindeef yi. Looloo tax ñu war koo jël muy modèle pour nettali histoire am, pour nit ñi xam ne Yàlla day ànd ak jaamam. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam toj na xërëm ya. Moom ba mu jógee, moom Ibrahima toj xërëm yépp ngir mu jàngal yéeféer yi, bokkaalekat yi, jaamukatu xërëm yi, ñi doon jaamu biddéew, ñiy jaamu weer, ñii di jaamu jant, ñoom ñépp mu xamal leen, jàngal leen ne leen xërëm yi la tanfa wala tadur, du jëriñ du lore. Loo xam ne du jëriñ du lore, kenn waru koo topp. Ca jamono yooyu la bokkaalekat yi, ñu bew ñi ak ñu réew ñi ak ñu arrogant ñi, ñoom ñépp ca lañu jóg songu Ibrahima alayhi salaatu wasalaam.
Lan mooy atteem? Ñu ne rey leen ko, rey leen ko, ndax moom kat dafa toj xërëm yi. Wa huwa al ihraaqu fi naar, nañ ko lakk ci safara. Fa jama'u lahu naar, ñu dajaleel ko safara, safara soo xam ne màggaayam ak na mu ree kenn munu koo natt. Daanaka mbox yenn ci ulama u siira nee nañ tàkki tàkki safara si dem na ba bëgg a jege asamaan. Boyal nañ ko ay fan ci ay kàmb yu ñu gas, ay rigol yu ñu gas ba mu xóot, ñu def ci ay matt ba mu fees, ñu taal ko ay waxtu ba mu tàkk ba tàng jër, ba picc sax bu doxee diggante tàkk-tàkk bi ak asamaan, tàngooru safara si dalay jàpp nga daanu dee. Jamono exécuté jot na pour ñu war a dugal Ibrahima ci safara si. Ginnaaw ba ñu takkee tànk yi, takk loxo yi, xamuñu nuñ koy dugalee, ñu daldi ub benn lance-pierre, benn mbaq, benn mbaq, loolu ñu naan lance-pierre bu mag a mag a mag a mag, ñu daldi ciy dugal Ibrahim, ñu sànni ko ci biir safara si. Avant ñu koy sànni, ndeysaan, ba safara si tàkkee ba boy, ba ñuy préparer sànni Ibrahim, Jibril ñëw ci moom, taxaw ci wetu bopp bi, ne ko: Ibrahima alayhi salaam, alaka haaja, ndax am nga soxla fii nga toog? Allahu akbar. Xoolal ku ñu takk ay tànkam, takk say loxo, di la préparer di la sànni ci safara, safara soo xam ne tàngaay bi dem na bay jege asamaan. Kooku xam ngeen ne am na soxla. Jibril ne ko: Ibrahim, alaka xaaja, ndax tey fii nga nekk nii ci waxtu wi, ndax am nga loo soxla? Qaala Ibrahim: amma ilayka fala, lakinahu fawwada amrahu min qalbihi li xaaliqihi allazi yaraahu fa huwa aalimun bi. Ibrahima ne ko: bu dee yow mi Jibril, soxlawuma la. Wallahi ne Jibril moom am na kàttan, amoon na doole ci fay safara si. Ndax jàng ngeen Alquran ne Jibril zi quwwatin inda zil arshi makinin mutain thamma amin. Allahu akbar. Jibril day benn laafam rek munoon naa fay safara si, waaye xoolal Ibrahima da ko ne: bu dee yow, soxlawuma la. Mu daa di xalaat ci xolam mbiram yépp, mu ne: jébbal naa ko sama boroom, ndax sama boroom xam na li ma nekkee. Allahu akbar. Saabiran saabitan waathiqan anna Allaha huwa alxaq wa anna ma duunahu huwa albaatil. Ibrahima gëm, jël mbiram yépp jébbal ko Allahu subhanahu wa taala. Moo ngi muñ, moo ngi riposte sax, moo ngi am kóolute ne Yàllaay dëgg, lu dul Yàlla neen la. Fama intalaqa bi tilka al kalimaat, Ibrahima ci ngëm googu mu am ci xolam, ngëm gi génn ci gémmiñ gi, wa qaala: xasbiya Allahu wa nicma alwakil, xasbiya Allahu wa nicma alwakil, xasbiya Allahu wa nicma alwakil. Allahu akbar. Issaidat kal barq qabla nuzulihi fi tilka annaar. Ibrahima ba mu waxee baat yooyu, baat yi dafa naaw jëm kaw asamaan mel ni melax avant muy egg ci safara si. Fa kaanat qudratul qadir alladi yaqulu kun fa yakun. Allahu akbar. Jalla jalaalu wa azza kamaalu. Bi baat yay naaw jëm kaw asamaan ak ba ñuy sànni Ibrahima mu naan cëpp ci safara si, Yàlla déclenché na kàddoom ga: kun fa yakun, wa qulna ya naar kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Laa ilaha illa Allah.